Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 6 fan ci dul qiyada, muy weeru diggi tabaski, di fukkeelu weer ak benn ci atum 1445 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 15 fan ci weeru mai ci atum 2024. 6 fan bokkul ci lim yi fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci àllarba ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Li ñu ci tere ak wattandiku moom àllarba mooy ku ca tàggoo, wala ku ca sangu, wala ku ca fóot, wala ku ca watu. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma ak njéggal ak jàmmi àddina ak alaaxira. Allahuma inni asaluka al afwa wal aafiyata fi dunya wal axira. Allahuma inni asaluka al afwa wal aafiyata fi dunya wal axira. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku mokkal 10 laaya ci njëlbeenuk saaru Kahfi dees na ko musal ci dajjal. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man xafisa ashra ayatin min awali suratil kahfi usima min ad-dajjal. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtum dana tàbbi 5h26, 5 waxtu yu tegal 20 simili ak 6. Tisbaar 13h30, benn waxtu bu tegal 30 simili. Tàkkusaan 16h30, 4 waxtu yu tegal 30 simili. Timis 19h28, 7 waxtu yu tegal 20 simili ak 8. Gee 20h38, 8 waxtu yu tegal 30 simili ak 8. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h41, 6 waxtu yu tegal 41 simili, di so 19h24, 7 waxtu yu tegal 24 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.